Zam, maa lay nuyu. Man da ñàkk baa nga jàmm.
Am naa jàmm bu baax kay, maa ngi sant bu baax.
Naka taw feex yi?
Sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Zambala, Gora Sock ak Général Malika taxaw na te ñaari adversaire yëpp doon nañu des combat ak moom.
Ah waaw, mais mooy loolu, gars yi dañoo moytu te xam rek ba jëlante ñoom. Waaw, dañoo moytu mbër yi ba jëlante ñoom seen biir. Waaw, mais combat moo amul ma si wax moom, ma sañoon sax dañuy def match nul. Ma sañoon dañuy def match nul bu kenn daan. Waaw.
Mais bi nga dégg ñu ne combat bi taxaw na, yow loo yëg?
Lamb jooju safut dara. Lamb jooju kenn ku si nekk bu doon yàgg zam la. Waaw, loolu moo nekkoon lamb ji, mais Yàlla baax na.
Dañ laa moytu.
Waaw.
Mais adversaire guddi Zambala, kan mooy adversaire am ci làmb?
Aliou Seye amul combat, na ñëw ñu bëre. Aliou Seye ñëw ñu bëre. Mu ngi fi, amul combat, amul combat, na ñëw ñu bëre, ñu neexal ko.
Mais le 4 avril am nga fa adversaire.
Man ngay bëre la 4.
Ada Fass dafay bëre, Lac de Guiers dafay bëre, Garga 2 dafay bëre.
Waaw, non, man moom maa ngi si làmb ji quoi, Badou. Te gars yi xam nañ ñi ma war a bëreel, wax dëgg Yàlla. Waaw, xam nañ ñi ma war a bëreel, maa ngi si làmb ji. Xam nga am na ay mbër ñu ma doon wax sax, waaw, ne pare nañ pour bëre ak man, mais amul benn problème, ku ñëw baax na, incha Allah.
Est-ce que mën naa xam? Est-ce que mën naa ko xam mbër yi?
Non, loolu la ñu wax guy gi, mais par la suite amul suivi quoi, mais amul problème. Maa ngi si làmb ji, yàkkamtuwuma, chaque jour maa ngi si li ma war a nekk, maa ngi samay entraînement, xam nga, di ko gérer bu baax.
Lan mooy problème Zambala? Bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, bu jógee waa Mbaaw yëpp topp ko. Ndax li Balla Gaye am nag, Modou Lo am ko, loolu la Zambala am bii Mbaaw. Zambala, lan mooy problème?
Dama bokkul ci lobi làmb rek, loolu mooy sama problème quoi, dama bokkul ci lobi làmb, mais Yàlla baax na.
Mais est-ce que Zambala amul problème adversaire? Est-ce que adversaire ñoo la ñëwul?
Non, damay dégg Badou, damay dégg gars yi naan Zambala, xam nga, tant de combat la am, xam nga, sept victoire la am. Ñeneen sax ñu ngi wàññi sama victoire naan six, comprendre nga, ñu naan ay 14 combat la ñu, 14 victoire la ñu am, ñu naan 10 victoire. Man bu ma demee ba bëri 10 combat, 10 victoire, bis boo déggee ne Zambala am na 10 victoire, jàppal ne combat royal lay bëre. Man dañ ma programme pour ma nekk roi des arènes, mais pas ay bëre, xam nga, jël sama wàll, sama wërsëg ci làmb dem. Déedéet, làmb dafa am ñett, dafa am ñaar. Am na yoo xam ne dañuy ñëw jël seen wërsëg ci làmb dem, ñooñu mënuñoo téye làmb. Am na yoo xam ne dañuy ñëw pour téye làmb, nekk roi des arènes. Waaw, man si ñooñu laa bokk. Bu ñu fa boolewul, man foofu laa bokk, foofu laa sédd sama bopp, foofu laa bokk man, waaw.
Lu tax carrière bi di traîner ba léegi nii?
Waaw, mais Yàlla baax na, sant Yàlla. Waaw, parce que bu ñu xoolee si carrière Yaxya Diop Yékini, xool suñu grand Eumeu Sène, duñu découragé quoi. Te ñun amuñu droit sax découragé, parce que ñun dëkk ñoo topp suñu ginnaaw. Badou, ñun dañuy mobiliser ba mu neex, wallaahi.
Xam naa ci dara, xam ngay xam nañ ko de.
Waaw, dañuy mobiliser ba mu saf sap. Promoteur, déggoo li ma la wax, promoteur mosuma man bëreel naa promoteur ba pare mu yëkki xaalis may ma. Barki maam Serap Fall, bëreel naa promoteur ba pare, dama koy cité sax, Jamaïcain. Sama combat mu wax Boy Faye moo ko tëgg, dama koy wax bëreel ba pare, wallaahi mu yëkki xaalis bari may ma ko, wallaahi.
Zambala mu ngi avance Alburax, loolu mën nga confirmer?
Non, yor ma avance kenn. Waaw, pour yombale ko gars yi, yor ma avance kenn, wax dëgg Yàlla. Na ma ku ma bëgg a contacter, na ma contacter. Aw ma avance kenn, yor ma avance kenn, waaw.
Mais yaa ngi déggante ak promoteur yi?
Waaw, promoteur yi ñu ngi may woo, xam nga, di ma wax ñeneen ñu ngi may wax ay yenn combat yoo xamante ni wax dëgg Yàlla mooy loolu. Du combat yi laay bëre quoi, bu ma ko naree bëre, xam nga.
Sa diggante Eumeu Sène Junior déggoon naa ko de.
Waaw, Eumeu Sène Junior maanaam moom daanaka taxawoon na sax, mais dafa am nu mu fa demee woon quoi, parce que promoteur bu mag daf ñu woowoon nañu bul jël combat boobu, daf nañu woon damay taxawal sa combat ak Gora Sock. Waaw, daf ma promettre woon loolu quoi, moo tax combat bi jëluñu ko woon, mais dañu waroon a jël si date bu jege, 4 avril la ñu waroon bëre. Waaw, combat bi loolu moo ko yàqoon quoi, mais dama ko bëggoon jël si 4 avril bi, xam nga, date bu jege la, loolu taxoon nga ko jël, mais du sama adversaire, waaw.
Mais 4 avril diggante Garga 2 ak Ndiaga Dollé, mën nañ xaar kenn daan foofu Zambala pour bëri.
Badou, ñoom ñu sama adversaire. Badou, dëgg la, combat yi néew na lool, mais ay mbër kaamil laa daan, mosuma am combat bu yomb, wax dëgg Yàlla. Parce que maam Serap Fall, mosuma am combat bu yomb. Badou, mën naa wax ci ñu ma daan, ci ñu ma daan ay mbërëntaan laa daan, wax dëgg Yàlla. Ci ñu ma daan ay mbërëntaan laa daan, billaay wallaay.
Mais Forza bi nga doon wax nag ba léegi dàq nga ko wala dàqoo ko ba léegi?
Forza bu ñëwee baax na. Waaw, maa ngi dégg keroog am benn plateau bu ñu woote sax naan Forza nee na pare na pour bëre ak yow, mais bu ñëwee baax na, moo ko teree ne. Waaw, moom moo doon bañ, tey mu bëgg a bëre ak man, amul benn problème, waaw.
Mais guddi yi bëre ak Forza guddi yi, est-ce que Zambala du nekk risque?
Si ban côté?
Parce que dafa jóge ci ay défaite. Dafa jóge ci défaite.
Waaw, non, amul benn problème. Wallaahi amul benn problème. Waaw, baru man si lamb laa nekk. Si lamb laa nekk, lamb laay def. Wax dëgg Yàlla.
Mais Babacar, Zam boo xoolee kanam bi dafa mel ni kontaanul de ah. Bi combat Gora Sock ak Zam kii taxawee général Malika.
Waaw, mais benn combat parce que ñoom ñaar ñëpp ay adversaire potentiel adversaire am lañu. Mu wax mu ñàkk a wax, séntu woon na si ñoom ñaar bëri see kenn balaa saison bi jeex. Xëy na nag combat bi taxaw bi mu taxaw xëy na moo ko jëlee ko wala bett ko, mais nag làmb nag noonu la, da ngay jël bëri ci kaw wala nga gees ci suuf rek. Est-ce que comme pare na mu Zambala dañ laaj wax moom pare na pour may mbër yi nga xam ne révélation yi xam ñu ngi ñëw si làmb, pare na pour may licence.
Non, man mayuma kenn chance Babacar, wax dëgg Yàlla. Aw ma chance may maye quoi, parce que man maa war a dem si kaw fekk samay morom.
Mais c'est potentiel ñoo xam ne ñoo jëm, c'est potentiel adversaire am nañ combat.
Amul problème, mën naa xaar.
Mu nga xaar xaar gi tas.
Waaw, man nekk ma mbër moo xamante ni damay toog xanet nii jël avance. Non non, barki Serigne Saliou maa ngi baax, maa ngi baax waaw. Te saraxtuma, du ma saraxtuma kenn pour bëre ay combat. Non non, man xam naa li may jar. Promoteur tëggaguma, promoteur bu ma tëgg damay jënd lépp loolu si ay billets waaw.
Non, kii benn problème la am, muy problème adversaire.
Non, moom mooy problème adversaire mooy posé problème, mais du promoteur bu ko tëgg, ñàkkul promoteur bu ko tëgg, ñàkkul kii bu ko tëgg, mais da nga fi sax combat digganteem ak Eumeu Sène Junior.
Waaw, ñu ngi ko doon wax combat bi, mais combat bi dañ ko doon jël rek xam nga rek pour am lu ñu débat moom xam nga pour 4 avril date bu jógee 2 mois xam nga.
Mais c'est bu la ko
Mais mooy loolu. Non non non, du sama adversaire. Wax dëgg Yàlla.
na lu tax adversaire.
Non, du sama adversaire, dama du sama adversaire. Ñooñu ñëpp gars yi dañ leen doon topp xam nga pour bëre ak ñoom. Mu metti lool, ñu bañ, ñu bëree daanu. Man ma bëre nekk série de victoire du dem. Xam nga ñu topp bëgg a bëre ak man. Comprendre nga, du ñoom laa war a bëreel Babacar. Te tey jii bu ma amaatoon combat, li ma doon gën a mën a neex mooy ma am sama bisu bopp. Bëre grand combat. Maa nu ma dem stade bi Sénégal xool ak waaw.
Mais diggante Zambala ak Mbaaw loola.
Waaw, man gars yi fii amaana sax ma rombee ñeneen doomu mbaa la ñuy wax, ñi naan borom dëkk bi. Waaw, man fii laa juddoo. Waaw, te li may def nii faruma ko, dama ko doon sama ay maam. Fii dëkku cosaan la Mbaaw. Mbaaw dafa bokk ci fukki penc ak ñaar yi gars yi di wax. Mbaaw fi la Ablaye fuy jógee, fi la Ousmane Mbengue Mbaaw jógee, fi la Thiaw Mbaaw jógee, fi la Talla Gueye jógee. Mbaaw yàgg naa am mbër. Waaw.
Ba nga njëkk a def ndogu yi, budget bi ak tey budget bi.
Waaw, si ay ginaar lañ tàmbalee woon. Wax dëgg Yàlla, ay 15 ginaar lañ tàmbalee woon. Waaw, te tey suñu borom xam nga ful na ko, fulaat ko xam nga. Am na yokkute bu baax a baax a baax a baax. Dem nañ bay rey ay nag. Waaw. Waaw, loolu sant la quoi.
Mais sa diggante tamit ak waa Pikine, sa diggante ak waa Pikine bi, parce que gis nañ tamit Pikine temps pa am sori moo rafet Pikine, képp ki doomu Pikine daal koy rafetlu. Démb jot naa benn koo xam ne ko fel ko ne Pape Sarr, mu ne ma dafa bëgg a génn, mais bu fekkee teel na la tey jii di ndogu ndey dafa fekk affaire bi nga xam ne waa Pikine tey lan la.
Waaw, Pikine man damay nekk xale laa fa dem. Waaw, man Pikine amaana ñoo ma yar si làmb. Bi may nekk xale bu ndaw laa fa dem, sama ay papa ñoo ma téye yóbbu ma Pikine. Téye ma si loxo yóbbu ma Pikine. Man nekk fa nag xam nga di fa béy sama waar, di fa jàng bëre tey. Tey li ma jot a man si bëre nii laa ko mën a.
Yan condition moo tax nga jógee Mbao dem fi nga fi nga xam mooy Pikine ba pare choisir écurie Boy Niang?
Waaw, xam nga fii mbaaw, xam nga mbaaw dafa ruxe. Mbaaw nekk na dëkk bu ruxe lool. Xam nga si wàllu làmb pour nga génn fi nii sax du yomb. Waaw, day metti lool. Comprendre nga, te moment boobu noonu amoon na fi ay mbër yoo xamante ni chaque année daanaka ñaari combat la ñu am. Te moment boobu taxawoon nañ, yëg nañ suñu bopp. Ñu xam ne fii buñ fi nekkee yàgg yàgg day xaw a métti. Ñu ne nañ génn, pourquoi pas ñu génn wane suñu bopp. Léegi suñu benn papa jël, ñu naan Ndiaga Diop, xam nga, ak sama benn xaritu papa ñu naan père Mansour Diop. Xam nga, père Ndiaga Diop ne ma kaay ma yóbbu l'école de lutte Boy Niang. Père dogal sama waay la. Loolu moo boole Pikine. Ma dem fa, xam nga, ñu def ma comme seen doom. Waaw, di ma taxaw bu baax.
Mais bi nga demee Pikine tamit ñu écurie Boy Niang, est-ce que li taxoon nga jógee Mbao dem Pikine, est-ce que gisoon nga ko?
Waaw, début bi samay combat yomb na la parce que sama première année trois combats laa bëri.
Ci écurie bi?
Waaw. Waaw, samay combat li muy jafe nii sax amaana du ñoom. Du ñoom quoi, wax man aw ma problème mu xam nga man problème adversaire laa am.
Donc jot na rek, waaw waaw
Waaw, dëgg jot na de.
Waaw, jërëjëf jërëjëf, après ñu àggali.
waaw.